Te Yàlla dogal na lii ñuy wax mballu, tubaab di ko wax masturbation. Damay wax ne képp koo leen dégg mu ne dafa xaraam, laaj leen ko ana fan la ko Yàlla xaraamale. Jox ñu benn aaya boo xam ne sax indi na baatub mballu ca boppam ca arab. Jox ñu benn aaya bu ko indi. Lu mën a xew du ko indi. Li may wax tamit lenn am na ci. Xam nga soo demee ci alxuraan même ba ci wàllu lekk yaa.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wassalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaar, ñaan Yàlla sunu boroom mu boole ñu defal tawfiq te defal leen ko. Mbacke Sakho dafay feeñ ci waxam léegi moom ne dafa féttéerlu rek, waaye jàpp naa ne dëgg leen rek moom. Jàpp naa ne xam na li mu nekk nii ay caaxaan la, waaye nag ñeme Yàlla mën a fen, dëgër fit, jël àdduna teg ko ci kanamam, bëgg njiit ak ñàkk bàyyi xel seytaane ndax ko ba conséquence yi nekk ci li muy def, jàpp naa da cee bàyyi xel bu baax, moo tax mu wéy ci lii. Waaye damay gis ci yoo xam ne dafa féttéerlu léegi rek, saay bu yëkkatee wax rek mooy sosal na alquran, fenal na alquran. Te day wër-wërloo léegi, mooy laaj bi ñu ko laaj ci mbaloo lañ ko laaj, ñu ko laaj ci masturbation di xam ne lu leer nañ, mënoon na cee tontu une minute, amul lu mu ci tontu, amul lu mu ci wax, mais foog mu daal di wër-wërloo, parce que moom son but mooy chahuter na wax ju bari, ñu koy déglu encore une fois, daal di jàpp ne moom indi na ay mbir, foog mu indi ay mbir, indi indi indi, parce que ñu koy déglu ñoom amuñu capacité sax intelligence yu bari ci ñoom réfléchir, dem xool contradiction yi nekk ci waxam, dem au profondeur. Moom nañ tudd ay mbir rek, suñ tudd ay mbir rek moom loolu jaxas na leen, loolu nag la comprendre. Moo tax à chaque fois suñ ko laaj benn question noonu dafay wax li muy wax lépp du concerner exactement li ñu ko laaj. À la fin la nga xam ne su ko waxoon c'est ridicule, léegi li mu njëkk wax da koy nëbb, mooy wax ju bari ji mu wax te ndax li mu ñëw naan day expliquer di wax, su ko ku xam rek di xalaat tuuti rek xam ne kii li muy teggi nii mënut a teggi ko noonu, ay waxi dof lay wax, wax yi ko ñeme Yàlla. Waaye teewut ñu nañ taxaw ci li muy indi, ndax li muy indi yëpp ngir chahuter dafay doon ay mbir yoo xam ne ay fen lay doon, xool fen yu leer nañ ñu amul sikki sàkk. Premier fen bi mu fen alquran, te alquran musu ko fen, mooy neen alquran dafa ne lu mu xaraamal daf ko tudd. Wallahi rabbil kaaba day fen. Su ko neexee lu ma ci waxati rek moo ne ko day fen, ñu mu baax la man ak moom, parce que ko xam dama féttéel ma day ñaan Yàlla sunu borom rek moom mooy Yàlla na ko Yàlla gindi wala mu daal di rëkk ndiggam. Moo tax lu ma ko day fen rek man pare naa ci man ak moom ñu daal di ci def mu baax la, mooy ñu daal di ñaan Yàlla ku fen ci man ak moom mbugalu Yàlla teg ko ci kawam. Léegi aw ma sikki sàkk Yàlla daal di ñuy noppal ci mbiram. Mooy alquran waxul fenn, amul fenn fa alquran wax ne lépp lu alquran xaraamal alquran du ko tudd. Moom Mbàkke Sakho def ne lépp lu alquran xaraamal dafa tudd baat bi. Moo tax mu ne moo à chaque fois da koy répété, moo bi ñëwul ci alquran. Amul lu alquran xaraamal lu dafa tudd baat bi, te da koy xaraamal xaraamal nga fay leer nañ. Loolu di fen bu rëy, amul fu ko alquran waxee. Waaye balaa ñëw di leeral ne day fen fenal alquran, alquran mu sax loolu. Faram fàcce ak tudd bokkut, mën ngaa faram fàcce mbir te du tudd ay mbir. Waaye li yéeme mooy Mbàkke Sakho soo ko déggee ngay gis ne diineem ji diine du ko gën a bon, parce que soo jëlee Mbàkke Sakho li wax, gis nga nit dagan na zoophilie, waxoon na ko nag moom, junjoon na ko bi wax ne li nga xam ne mooy nit ak animal ñoo yem ci lii, ñoo lekk ci naan, ñoo lekk ci sëy, ñoo lekk ci lépp. Moom Mbàkke Sakho ci waxam ji mooy nit dagan na nit di sëy ak mala, jigéen sëy ak xaj, xaj sëy ak góor, sëy ak xaj, sëy ak mbaam dagan na. Su fekkee dane daganu nañu wax fan la ko alxuraan tuddee, fan la alxuraan tuddee sëy ak mala dafa xaram, fan la alxuraan tuddee sëy ak mala dafa xaram.
Fan la alquran tere contracter déjà mariage ak mala ak sëy am rapport sexuel ak mala, zoophilie? Fan la ko alquran tuddee ne dafa xaram? Nañ ko indil. Bal sax Mbacke Sakho mënuñoo indil fu alquran tuddee bi laf tudd baat tudd la wax tudd ne góor ak góor di sëy dafa xaram. Nañ ko indil. Nañu wax alquran nan lay tuddee baatu ngóor jigéen, nan la ko alquran wala boog arab nan lay waxee ngóor jigéen baat bi ak baat boobu mu ni wër ne moom lu ñu wax dañ koy wër alquran fan la ñu fekk. Léegi fan la ñuy fekk moom tamit góor ak góor di sëy dafa xaram, te njort naa ne moom dafay daganal góor ak góor di sëy. Na tontu ci loolu. Loolu franchement lii dama bëgg def ci vidéo mu def ñu vidéo leeral ñu alquran ni mu teree góor ak góor di sëy, fan la ko tuddee, fan la alquran tuddee nit di sëy ak mala zoophilie. Su fekkee dagan na loolu nag nga xam ne léegi da koy wax ni comme ni mu daganalee mballu, yàgg naa njort nag ni ñu mel nii c'est des branleurs ko xaqatan ñu mel noonu, parce que ñëw assumé ko donc dañ ci dolli góor ak góor ñu xam nit ñi am mbir yi fu mu féete mu leer nañ. Loolu mu waa di wax nit ñi dafay fenal alquran. Mbacke Sakho en fait su dugg ci alquran dégg leen bu baax Mbacke Sakho en fait day jël aay bi firee ko. Je pense que nag ci traduction français bi lay dem, traduction français bi mu firi ko en wolof, mu jël baatu wolof boobu noonu ci la muy tabax ci la koy tabax. En fait la muy tabax su expliqué la muy tabax lépp da koy teg ci xalaatu boppam, pas ci sax ci baatu bi ñëw ci alquran, mais baatu wolof ba nga xam moom la utiliser firi mbir ma, te la muy la plupart baat ba mu koy firi du loolu, moom lay jël tabax ca la mu ciy tabax lépp, tabax ca benn cohérence am, benn logique am, daal di léegi nag leneen lu wuteeg logique boobu mu jël sànni fi leen Yàlla waxu ko. Moom mooy fenal alquran, moom mooy wax lu Yàlla waxul. Li muy tegtal alquran dafa tudd lépp. Aaya bi nekk suratul An'am, Yàlla sunu boroom nee na wa ma lakum laa ta'kulu mimma dhukira smullahi alayhi wa qad fassala lakum ma harrama alaykum. Gis nga li wan dafay féttaru, day fenkat la, ku yabaate la, mooy day jël aay yi di ko dagg, moom da koy coxoti, du ko jël ci contexte am. Ku ko indil nag aaya boo xam dafa leer pour daal di embrouiller nit ñi, mooy leen aaya bi li jiitu leen ñëw. Xoolal fii nee na Yàlla fii nee na wa qad fassala lakum ma harrama, Yàlla daf ne kon lépp lu mu xaraamal tudd na ko, mu ne fen. Yàlla fii nii déjà loo xul Yàlla lay wax mooy ci lañu war a lekk. Wa mawaalakum, lu tax doo leen lekk mbir yi nga xam laa taakulu mimma dhukira ismullahi alayhi, doo leen lekk la ñu tudd turu Yàlla. Wa qad fassala lakum ma harrama lakum, te Yàlla faram fàcceel na leen, waxul tudd na lépp luy xaram daf koy tudd, day faram fàcce. Faram fàcce googu da cee bokk joxoon gi mu joxoon ñu dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pratique am. Faram fàcce googu da cee bokk li nga xam ne mooy lu aam. Faram fàcce da cee bokk terme générique boo xam ne kenn du tudd ay mbir, mais dañuy xam ne li ci dugg da cee bokk. Faram fàcce googu noonu lii mooy illaam, kon mën nañ ko cee qiyaas, ndax lii moo tax mu tere lii, kon mën nañ ci déggee lii. Loolu yëpp ci faram fàcce gi la dugg, waaye nekkul ne par force dafay tudd mbir mi. Waaye fii nii lan lay fan lay wax sax faram fàcce gi waxul sax ci lépp lu xaram, faram fàcceel ne leen li nga xam ne moom la xaraamal ci yéen ci li ngeen war a lekk ak li ngeen war a lekk. Moo tax mu teg ca illa matturittum ilay, lu dul ca la ngeen xam ne da ngeen ca amoo leen pexe. Fii nii Yàlla sunu boroom suñu jëlee moom logique am déjà ni muy doxale mooy kon fii moom na lay doxale mooy dana la aaya bi gis aaya bi ca la lay wax, aaya bi ca la lay wax, ci lekk lay wax. Fii tamit aaya bi ci lekk lay wax. Lu tax mu jël aaya bi kon bi wax ci lekk pare daal di koy firee fassala ne mooy tudd day fen, fassala nekkul tudd, faram fàcce du tudd. Ñaareel bi mooy lan, aaya bi aju wut ci lépp lu Yàlla xaraamal, ca la mu xaraamal jëm ci lekk, ca la mu xaraamal jëm ci lekk daal di wax wa ma lakum la taakulu mimma dhukira ismullahi alayhi wa qad fassala lakum ma xarrama alaykum illa ma turittum ilayhi wa inna kathiran la yudilluuna bi ahwaihim bi ghayri ilm inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Fan la Yàlla suñu borom waxee fii nii, ban aaya moo la Yàlla tudd li mu wax tudd na ko ay feni kese. Waaye nañu tontu kon ci laaj ñu ko njëkk a laaj, wax ñu am na yeneen laaj yu bari ñu koy laaj yoo xam ne moom alquran bëgg nañu xam moom pour mu wax ko nit ñi, neneen dafa xaraamal, dafa dagan ay mbir yoo xam ne la chaque alquran tudd ko mu leer nañ, mais ni ki ñaar yooyu. Ba tey Mbacke Sakho, je sais pas mën nañ ko waxee le branleur parce que moom du ko naqari moom.
Parce que léegi day daganal branlé wu, allahu mustaan. Mbàkke Sakho mballukat bi mën nañ ko tuddee noonu parce que moom nee na dara nekku ci, nekkul lu xaraam, nit ñoo ko xaraamal. Kon xam naa su ko wet kon kenn ko jàppee nañ ko xas wala dañ ko saaga. Sénégal ki doo comprendre ni day ñëw ne mbir mi dagan na, soo ci le mbir bi tuddee ko nit ko ñu ne léegi da ngaa xaste, da ngaa saaga. Sagam dagan na kay. Ñoom dañ lay da ngay wax nit yalwaan am ñu ne la yalwaan dagan na pare ne soo waxee nit da nga koo xas. Dëgg bu xaw a yéeme rek. Ay ñi dem nag kenn du wax ne dama ko saaga ndaxte moom mooy wax ne mballu dagan na. Kon kay suñ ko wooyee mballukat bi moom lu ko am doom benn problème ñu wooyee ko mballukat. Beneen mbir bi nga xam ne wax na ko te muy fen ci alquran ak ñàkk xamam réeram mooy li aju ci alxukmu atte. Suñu waxee li nga xam mooy alxukmu ci alquran dafa am ñaari xukm yoo xam ne moom moo ñëw, ñaari sens yu muy ñëw: alxukmu alkawni wal xukmu alsharci. Alxukmu alkawni mooy atte Yàlla sunu boroom bi dellu ci ndogal, mooy li Yàlla moo ko attee nii, moo ko dogalee nii, moo la def góor, loolu ndogal Yàlla sunu boroom la, moo def kii jigéen, loolu ndogal Yàlla sunu boroom la, moo def Mbàkke Sakho moom ak ñenn ca ñoom ñu koy topp, xaw ma ñëpp ne loolu ñuy mballu, loolu atte la, nekkul dugal ci xaraam ak lu ñu tere. Xukmu googu mooy la Yàlla xukmul kawni, xam ne la Yàlla dogal. Mën nga saa tegtal loolu Yàlla wax ci suratu Yusuf, maanaam xuuli xam ne doomam ne leen wa qaala yaa bunay aw yaa bani, wa qaala yaa bani laa tadxulu min baabin waaxid wadxulu min abwaabin mutafarriqa wa maa ugni ankum min Allahi min shay. Ay yéen samay doom, bu leen duggee ci benn bunt, dugg leen ci bunt yu wute, ndax man amuma benn coobare, mënu leen dara ca Yàlla sunu boroom, mu amul benn ndogal moom bu jóge ci moom. Mu ne inil xukmu illa lillah, mooy xukmu bi mooy atte, al xukmul kawni mooy ndogal luy dalak lu dalaate, loolu Yàlla rek moo ko moom. Alayhi tawakkaltu, moom mu teg ci rek ci kooku lay wéeru. Wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun, ndax sagam Yàlla mooy atte lépp. Mooy lan fii nii? Xukm bi mooy dogal gi muy dogal, mooy atte luy lore ak luy jariñe. Sagam loolu kon Yàlla rek moo ko moom, kon moom moo tax mu wàkkilu ci moom. Fii nii xukm bii nii nekkul xukmu la ñuy digle ak la ñuy tere, la ñuy xaraamal ak la ñuy daganal. Moo tax aaya bi mu tudd, aaya bi muy tudd di ko tegtaloo na kenn Yàlla du bokkaale kenn ci xukmam, ne su doon settar diggul arab ñoo du delluwaat ci wolof bi, day dellu ci baat arab bi, dina xam ne xukm boobu muy wax noonu mënut a doon xukm bi muy jàpp moom, wala boog moom ni mu ko déggee, moom ni mu koy firee, moom mun ko firee ni mu ko firee pare mu doon xukm bi mu jàpp. Ne Yàlla moom mi ngi tegtaloo ba tey fa jël cofat aaya bi, mooy Yàlla fi muy waxee wala yushrik fi xukmihi ahada, mooy xukm bi ne Yàlla du ca bokkaale kenn. Moom waxul Yàlla fi waxut bu ko kenn bokkaale ci xukm boobu. Xukm bi aslan kenn mënu cee ñëw bokk ceeg Yàlla, ndax lii loo xam ne la lii Yàlla li muy dogal de kenn mënu ko xëcc ak moom, li waaqee la. Aaya bi lan lay wax? Mooy ci asxaabul Kahf, mooy suratul Kahf da ci aaya 26. Yàlla mu nettalee ñoom la nga xam ne moom moo am seeni ak seeni xeet ba ñu daw làkkatu ci grotte ba, ak ni nit ñi wax ci ñoom ñaata at lañu nekk ca grotte ba. Mu ne wala bisu fi kahfi thalaasa miatin sinina wasdaadu tisaa. Mu tekki nag qulillahu a'lamu bima labisu, waxal ne Yàlla moom moo xam ñoom ñaata diir wala ñaata at lañu des ci grotte boobu lañ fa nelaw. Mu ne lahu ghaybu samawati wal ard, moom moo ki xam kumpa ci kaw suuf ak asamaan. Absir bihi wasmi ma lahum min duni illahi min waliyin wala yushrik fi xukmihi ahada. Xam ne fi Yàlla sunu borom kon mi ngi xamle mooy xam gi mu xam la nëbbu ak la nga xam ne mooy la feeñ. Ak Yàlla sunu boroom doon gi mu doon waliwu ñëpp, mooy amul kenn ku la mën a xettali, amul kenn ku la mën a dimbali, amul kenn ku mën a jariñ la wala mu lor la, amul kenn ku nit ñi am koo xam ne mën nañ koo am se passer d'Allah subhanahu wa ta'ala ku dul Yàlla sunu borom. Amuñu keneen ku mën a remplacer Yàlla sunu borom ci wilaaya gi nga mooy wilaaya gi nga xam ne mooy da leen di aar, wilaaya gi nga xam mooy wilaaya sàmm, mooy kenn munta génn toll ne tarfatul ayn ci wilaayatullahi subhanahu wa taala. Mu ne loolu nag du Yàlla sunu borom du ko bokkaal, du ca bokkal kenn, amul kenn kuy ñëw Yàlla ànd ak kenn wala bu kenn ko am mooy nekk sharik, mooy nekk ab associé ci Yàlla sunu borom pour muy dimbali, pour muy xettali, wala mu koy jàppale ci wilaaya gi nga xam ne moom nit ñi mënuñoo am leneen walis ko. Mu ne maa lahum min dunihi min wali wala yushrik fi hukmi ahada. Fii nii jegewut fii nii aaya bi di wax dara lu jëm ci li ñuy xaraamal ak ñàkk xaraamal. Waaye yenn saa yi xukmu daal di ñëw ci alquran, daal di dellu ci li nga xam moom la Yàlla digal, Yàlla tere. Waaye xukmu googu noonu Yàlla sunu boroom ci alquran dafay ñëw mu am ci ay loxo yu mu ko teg. Alquran ñëw na ci xukmu googu noonu digle ak tere, mu askanal ko yonent yi. Ci xukmu boobu digle googu tere noonu am benn bu ci gën a sew, mooy dugg ci suufam, mooy xukmu goo xam ne da ngay indi la Yàlla dig la Yàlla tere, waaye rek da nga koy imposer nit ki mu def ko, mooy alqaadi. Loolu Yàlla da koo teg ci loxo, na Yàlla wàccu ci kaw suuf di atte nit na yow mi yaa nekk ci tort, yow yaa nekk ci raison. Yonent yi Yàlla dana jox di wàcc ci ñoom ñuy tere ñuy digle, la ñu digle la ñu tere Yàlla sunu boroom moo leen ko wax yu donte nekkul ci téere. Te xukmu googu Yàlla jox na ko ay yonent, te yonent yoo xam ne amuñu téere Yàlla jox leen xukmu, mooy wax yu gu leen wax yu mën a wax nit ñi lii dañ koo tere, lii dañ koo daganal. Ana kan moo am xel kuy wax ne kon yonent bi nee na lii dañ koo tere, nga ne ko da ngaa bokkal Yàlla sunu borom? Te kooku lam lay wax fekkee sax yow wer da ci am su am soo amee insaaf rek, am benn honnêteté intellectuelle, ka lay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee moo ne nangam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo def nangam, kooku la mu gëm mooy ne yonent bi moom lu mu wax Yàlla moo ko wax la, moom loolu la gëm. Kooku donc moom dafa bokkaale ci ban nan la mën a bokkaale? Moom lan la dara Yàlla moo ko yër fi werante mooy ndax yonent bi Yàlla dina ko wax leen alquran, moom mu ne lii Yàlla ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ñëw di fen ne ñoom kon ñoom ne ni sunnit ñoom dañuy wax ne dañuy bàyyi nit ñi da nga ne di xaram la ko mën a fen. Du wax mbir yi ni mu demee, mais xamul sax li sunnit di wax, xamul lu jullit ñi di wax. Moom ñuy tudd jullit mooy sunnit la jublu, sunnit jullit la jublu. Al xukmu muy atte digle ak tere gi nga xam ne Yàlla moo amul kenn ku muy wala boog xukmu gi nga xam ne xukmul kawni la Yàlla di dogal, la Yàlla di def di dindi, loolu waaqee amul kenn ku Yàlla sunu borom ku mu ci dag dugal mu cay def, Yàlla mooy def loolu lépp. Li nga xam ne nag moom mooy al xukmu ci sensu digle ak tere ak ci sensu daal di atte, mooy indi Yàlla digle mu tere, waaye am na ñoo xam ne dañu cay wàcc yoon daal ci am xuloo wuute ca, mu nga ñu daal di tanfiisa ne kii moo nekk ci dëgg, daal di am wala am pouvoir qaadi, mooy qaadi bi wala Amir am pouvoir boo xam dina mën a ñëw ñu appliquer la mu digle. Loolu Yàlla sunu teg na ko ci loxo. Yàlla sunu borom teg na jox na yonent yi xukmu ñuy atte te joxu leen téere. Ñuy ñaari atte yëpp la ñuy digal di tere, di atte nit ñi ci li xew seen diggante. Xukm nag bi nga xam ne mooy ba tey di dugg ci xukm gi shar'i bi nga xam ne damay nekk ba tey tàqale nit ñi nañu wute, moom beneen boo xam ne yawmal qiyaam la, boobu Yàlla kese moo fay atte daal di tàqale nit ñi. Yàlla sunu boroom moo wax ci suuratu Maryam ci Yaxya, moom nañu wax Yaxya ban téere la ko Yàlla jox. Yàlla nee na Yaxya, yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa wa aataynaahu alxukma sabiya. Yàlla mu ne yow Yaxya jëlal téere bi ci doole. Téere bii nii nekkut ne Yaxya lañ ko jox. Tayib, mu nekk wa aataynaahu alxukma sabiya, ñu jox ko al xukm. Téere bii ñu wax mu jël ko bi quwwa, nekkut ci moom lañ ko wàccee. Banu Israil lan doon atte woo moom mooy at-Tawra. Yàlla sunu borom kon joxut téere bi, téere bi nekkut Yaxya la ko jox. Kon xukm bi gum ko jox ni nekkut téere bi, ndax téere bi jox ko téere bi mu ko jox joxoon wàcc na ko bu yàgg, ca Muusa la ko wàccee alayhi salaam. Yaxya moo ko Isa ñoo jamono. Yàlla sunu borom ne mu jox ko al xukma sabiya. Ban xukm la Yàlla jox Saalih ki nga xam ne mooy Yaxya? Yaxya moom la bi du wooye Jean Baptiste. Ban xukm la ko jox? Mooy xukm mën a ñëw di digal nit ñi, di leen tere, di leen mën a indil dégginam ca Tawraat googu noonu, ñu koy topp ci déggin woowu. Ci nan? Ci wax yu ko Yàlla di wax yu ne lii la Yàlla jublu ci lii, nii lañ war a déggee lii, lii ngeen war a def, lii lañ war a, li nga war a bàyyi. Ba tey mën nañoo tudd ba tey suratu Qasas ci xukm al kawni. Yàlla wax ne wala tad'u ma'a Allahi ilahan axar laa ilaha illa huwa kullu shay'in haalik illa wajhuhu lahu al-hukmu ilayhi turja'un. Foofu nag mën nañu jël xukm gi, mën nañu ci dugg bépp xukm. Naam. Yàlla sunu borom yemul sax ci nit ñi mën a atte, mooy atte nit ki di atte ay nit ci niñ ci la nga xam ne moom mooy la ñu wute. Yemul sax jox ko ay yonent kase, waaye sax nit mën naa def loolu. Yàlla sunu borom moo ci alquran ci wàllu fase, mu ne woon xiftum shiqaaqa baynihima, soo leen tiitee ragal mooy tàqale ko, mu ne fa baatu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma inna Allaha kaana aliman xabira. Da fekkee da ngeen a xalaat mu am benn li nga xam ne mooy wuute seen diggante wala boog tàqale ko, kon yónnee leen wala indi leen attekat ci kenn ci famille ku jigéen kek attekat famille góor ñuy ñëw pour lan? Pour atte. Ndax dana indi leen alquran ngeen liir ko, wala leen Mbàkke saaw mu déggal alquran ci wolof, fii xukm da koo teg ci loxo keneen. Kon nga xam ne bokkul ak xukmu bale nele ñi la ñuy déggee ci mbir jàpp ne mooy dëgg la ñuy wax, seen digg seen lay doon, ndax leneen da ngeen bokkal Yàlla sunu borom. Yàlla sunu borom ba ca soot Nisa mu ne inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amaanaati ila ahliha. Yàlla sunu borom moom moo leen digal li nga xam ne mooy dépôt yi ngeen daal di koy na leen ko confier noonu, ngeen delloo ko noonu de manière fidèle te ñi nga xam ne ñooy ñoñi dépôt yooyu. Ida xakamtum, soo leen di atte nag, ida xakamtum bayna annaas, soo leen atte diggante nit ñi, an taxkumu bil adl, ngeen atte ci li nga xam ne moom mooy ñu teg ko ci justice. Ndax fii ne kon ni nga alquran wuute fii ne xukm bi Yàlla ci loxo kan la ko teg. Bal Yàlla wax ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ki mënta gëm lu du dafa atteloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Déglu, Yàlla nee na fala wa rabbik ci suratu nisa, fala wa rabbik laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fiima shajara baynahum thumma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Yàlla nee na maa ngi Yàlla maa ngi waat ci sa borom ne duñu gëm dëgg-dëgg gëm lu dut ne dan la atteloo yow ca la nga xam ne moom mooy dox seen diggante cay xulu. Fii nii su fekkoon ne mbir mi kon nit ki dafa war a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la muy attee rek mooy la muy liir ci téere bi, kon laka la nit ñi Yàlla den waxee ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Mbàkke sax moom wax nañ ñu soxla ñu yonent bi la muy dégg alquran, soxlawuñu ko, alquran doy na. Kon ñii di wute, lu tax Yàlla naan du ñu gëm lu dañu atteloo yonent bi? Lu tax waxu leen du ñu gëm lu dut ne nañ ibbi seen alquran daal di xool ñoom lu ñu jotee ñu daal di attewoo ko. Ñun suñu wutee kay ñoom c'est que lañu wutee dafa dellu ci alquran, kon ñoom seen déggin wute na, mais Yàlla dafa jël déggin ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy déggin bi nga xam moom lañu war a jël ñoom. Kon loolu war nañ ko mën a xam. Fekkee ne wax ne mbir yi ci alquran lay doon, fekk loolu kese la sax. Fala wa rabbik, maa ngi waat ne du ñu gëm lu dul dañ la atteloo yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii dana ko gën a leer. Atteloo ki ñu koy atteloo kay lu mel ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la muy wax ci alquran ne lii la, am na ci déggin bu wuteeg ñële parce que ñee dañoo wute. Te kon su ñëwee wutee kon yonent bi sallam dégg na mooy mi baax. Te Yàlla dellul mbir mi ne leen dellu leen ci alquran, daf leen delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te Yàlla daf ñoo tegal ne Yàlla sunu borom bu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal daf koy at da ko wàcc moom téere mu atte nit ñi ci la ko Yàlla di won, la ko Yàlla xamal. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq li tahkuma bayna annaas bima araka Allah. Dégg soo seetantalee bu baax, wala takun lil xaa'iniina xasima. Yàlla sunu borom dafa wàcc téere bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wàcce ko ngir yonent mooy atte, yonent mooy atte diggante nit ñi. Kon nit ñi la ñuy wute la Yàlla de, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy atte ci lan, ci la ko Yàlla woon, la ko Yàlla woon. Su nekkoon mooy jëmmi lafzu alquran bi kese, kon ñee du ñu wute bay ñëw ci moom, na ñoom alquran googu mën nañ koo liir. Kon la Yàlla wax yonent bi ma araaka Allah, lam la won, lam la xamal, loolu mënta doon lu benn wax boo xam ne da koy yonent bi sallam da koy Yàlla moo koy wax yu ci la muy déggee, na muy firi alquran da ko expliquer, Yàlla moo ko wax yu. Yonent bi daal ne léegi jëf leen lii, ndax dañuy wax ne kon ko topp loolu yonent bi sallam day bokkaale kat, moom loolu lay wax, xamul luy bokkaale. Nañ ñëw def ay vidéo yoo xam ne ci moom dañuy topp li muy firee bokkaale, jégewul alquran di wax ci bokkaale, xamul dara ci alquran di wax, dafay jaxase rek. Ñu ñëw ci alquran ci wa in xakamta faxkum baynahum bil qist inna Allaha yuhibbu almuqsitin wa kayfa yuxakkimuunak wa indahum attawraat fiha xukmu allah thumma yatawallawna min ba'di dalik wa ma ulaika bilmuminin. Yàlla wàcce Tawraat, ngi wàcc Tawraat, yonent yi di cay ba pare joxu ko sax banu Israël ñoom ñëpp, ku neex di ci àtte loo neex di ci gis loo neex, comme Mbàkke sax ni mu bëgg def alquran. Hatta Tawraat daf ko jox banu Israël, yonent yi ñoom ñoo ciy àtte, pas ku nekk daal jël Tawraat daane ah Tawraat gii de man ni laa ko déggee, kenn ni laa ko déggee, ñu ne xalaas. Yàlla ko delluwaat ci yonent yi. Yonent delluwaat ci yonent yi mooy wax yu lay différencier déggunu yonent yi ca Tawraat ak déggunu ñeneen ña, mooy ne ñi Yàlla moo leen wax yu. Moo tax mu ne wa anzalna tawraat, soo tamit anzalna tawraata fiiha hudan wa nuur, ñoo wàcce li nga xam ne mooy Tawraat, njub moo ca nekk ak leer. Yaxkumu biha, ngay atte ci Tawraat boobu annabiyuuna alladina aslamu, ñi nga xam ne ñooy atte ci loolu mooy yonent yi nga xam ne dañoo jébbalu nekk ay jullit, mooy topp la nga xam ne la Yàlla wàcce ci Tawraat balaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw. Ci siyaaq boobu noonu lay demee ba wéy nag, wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun, wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul zalimun, wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul fasiqun. Mooy ku attewut la Yàlla wàcce. Gis nga yonent yi nekk yonent banu Israil, ku ñu wax ne la lii la Yàlla digle, lii la ñuy déggee ci Tawraat seen jamono, nga daal di koy bañ a def, kooku noonu fa ulaa'ika humul kaafiruun. Te moom li muy doxalee mooy daan la aay yi ngay wax yow waxul ci jullit, saa boo koy ab aaya daan la aaya yi wax ci jullit. Tey mi ngi ñëwaat di jël aay boo xam ne aaya yi muy wax wa man lam yahkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun lépp ci ahlu kitaab la, amul benn boo xam ne ci siyaaq bi dafa am lenn luy wax ci jullit ñi. Moom ci dégginam, ci logique am, aaya bi du ko mën a tegtal jullit, parce que saa boo ko indil aaya bu leer ne bokk na ci ay tappaleem, daan la aaya bii nii chrétien la doon wax, aaya bi juif la doon wax, aaya bi ci lee la doon wax. Waaye su ko neexee, su ko arrangé, mu dem ci alquran jël aaya yi wàcc ay juif, donte loolu muy wax baatil la ak réer la, mooy aaya wàcc ci nangam, loolu teewut ne mën na concerner jullit ñi, jullit ñi ciy jël la nga xam ne moo leen moo dëppoog seen xaal. Mais moom ci logique am mun te tegtaloo wa man lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun, ndax Yàlla lay wax ci yahud doon wax, moom ñoo ne fa la tàmbalee anzalna tawrata fiha hudan wa nuur. Yàlla sunu borom dafa wax ci chrétien, wax ci àtte gu war a wàcce injil, wax ci al yahud àtte gu war a wàcce Tawraat, mu teg ci aay yi wa lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun wa ulaa'ika humul faasiquun wa ulaa'ika humuz zaalimuun. Mu nekk mu andi ca loolu lépp ci al yahud ak nasara lay wax, moom mu jël ko tey tegtal su ko neexee noonu lay def di fooy nit ñi. Ah nee na suñ settantale aaya yu baax daf koy weddi, moom la muy wax ne aaya yi day gis ne day jël xokma gi teg ko ci loxo yonent yi, teg comme koy teg ci loxo yonent yi. Kon am na déggin ñoom bu ñu am gu wuteeg boo xam ne mooy prédominer dégginu ñeneen ñi, déggin ko la tum prédominer mooy lu leen Yàlla wax la. Moo tax ñoom suñu waxee ne Yàlla moo ne nangam, nee na def leen nangam, loolu kenn du sikki sàkka Ndax dañuy xam ne Yàlla moo ko wàcce ci ñoom. Kon la Yàlla di tere ak Yàlla di digle, mu wax ko ci téere ak mu daal koy wax yooyu yonentam, ñu wax ko nit ñi, loolu benn la. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruun. Waaye Yàlla lu mu wax foofu noonu, su jëloon dégginam moom ni mu déggee xukm lépp ñu jël ko nangu ko, Yàlla danañ ku attewut la Yàlla wàcce. Waaw, jullit ñi mooy ñu muy tuddee sunni di ñoom dan laa wax ne la yonent bi la muy wax Yàlla wàccee ko, ñoom lañ gëm mooy Yàlla moo wàccee la yonent bi, lépp lu yonent bi wax Yàlla moo ko wàccee, la muy wax ci diin naan def leen bu leen def Yàlla moo ko wàccee. Wa maa yantiqu anil hawa, wax nañ ko mille fois, mais mu tay taylu mooy tayeef la. Kon ñooñu lan lay wax ne yonent bi moo ko wax, moo xaraamal mbir sàngam, ne dan la wax ne waxu yonent bi la, mooy waxi boppam la, wala da la wax ne Yàlla moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow loolu nga war a démontrer kay, mais gis nga du demee loolu yëpp mënu koo démontrer ne amul, mais nay def dafay jël loo xam ne aslan mooy liñ koy wax ne réer la, mu jël loolu bëgg koo def argument contre ñun, te ñi ñu koy déglu jàpp naa duñ ko seetlu. Beneen bi bu mu fenal alquran mooy daal di tekkee tayyib, mu ne mooy lu baax. Loolu nag laa si laa njortee ne kon moom dafay dem, xam naa dafay dem gis ne alquran suñ koy ñu koy ñenn suñuy tekki français dañuy wax bon, mu ne bon mooy lu baax. Waaye kon mu daal ne ah, kon léegi moom mu daal di def benn logique am, kon nit mbir mën naa bañ a baax daal di bañ a mën naa bañ a baax ba pare daal di bañ a xaram. Is alquran lépp loo xam ne dafa doon dañ koy jox wasfu ne tayyib la, lu baax la, contraire tayyib man xabiis. Léegi moo xam moom mu koy firee tayyib, suñ ko doon firi bu jege ci wolof mooy loo xam ne dafa sell, safaanam di xabiis, lu sellu. Yàlla lépp lu sell daf ko dagan, moo xam ci wax la wala ci jëf. Lépp lu ñu def wasfu ñàkk a sell Yàlla daf ko xaraamal. Mooy ba tayyib boobu muy wax. Alquran dafa leeral ne lépp mooy da cee dugal lépp luy tayyib, donte alquran tudd ko, suñu amee preuve ne lii lu tayyib la day dagan. Lépp loo xam dafa xabiis, loo xam ne sellul ci ay wax ak ci ay jëf, donte alquran tudd ko dañ koy dëxëñ ci tere gi mu tere lépp loo xam ne xabiis la. Loolu lu amul sikki sàkk, moom mu ñëw di fenal alquran ne alquran day wax na mbir nangam, mbir bi dafa mbir mën na bañ a baax, waaye alquran daal di koy daganal. Mu joxe exemple bu wane ba tey xelam fi mu toll. Xaw benn je crois garab la joxe ne garab sànkam léegi baaxut, soo ko am na garab yoo xam ne mënoo leen a, soo ko lekkee mu lor la, loolu mënoo ko, du tam xaram. Yaa def fen. Bépp garab boo xam ne nit su ko lekkee mu rey ko dafa xaram, dafa xaram lekk ko, ndax xaram gu ñuy wax kal ayaan. Alquran suy wax ci xaram, l'islam wax ci xaram, suy tudd ayaan loo xam ne ay mbir la yoo xam ne c'est physique, la muy wax xaraam beeg ñàkk xaraam mi ngi jëllu ci istimaal, ci jëfandikoo ko. Jëfandikoo mooy doon xaraam, jëfandikoo ba lay xaraamal wala daganal, waaye jëmmi mbir rek moom mënta xaraam. Garab munta xaraam, lay tax ñuy xaraam mooy nag jëfandikoo, ndax lekk garab gi xaraam na wala dagan na, loolu mooy xaraam. Xataa mbaam, jëmmi mbaam gi nekkul jëmmi mbaam mooy xaraam, mooy jëfandikoo mbaam bi mooy xaraam. Tabee al aaya li nga xam mooy xaraam, li nga xam ne si ay physique la, xaraam ak ñàkk xaraam du ci aju lu dul ci jëfandikoo ko. Kon su fekkee ne garab gi dañoo xam ne garab gi dafay lore, loolu dafa xaraam. Yàlla sunu boroom moo ñu wax mooy wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Rey seen bopp bu ñu ci dégg bu rey keneen ku mel ni yow. Waaw, léegi yow nooy jëlee garab goo xam ne day lore, nga xam dafay lore, nga ne dama koy lekk waaye ndax xaraamul. Kon lekk ça veut dire lu baax, xaw ma lu bon, ci waxi kaso kaso yu dul jeex. Yàlla sunu boroom suuratul Aal nee na wa maa kaana allahu liyadara almu'miniina ala ma antum alayhi xatta yamiida alxabiisa min at-tayyib. Tayyib la indi fi, tayyib mooy muy wax moom, mooy moom muy wax. Yàlla sunu boroom du bàyyi jullit ñi li ñu nekk bare noonu rek, du leen éprouvé, du leen éprouvé ba ràññeele alxabiis wa tayyib, mooy li muy tuddee moom baax ak bon. Kon gis nga sun l'islam dafa ñëw pour ràññeele lu baax ak lu bon.
Lépp moo xam lu baax la ci lu baax la cay wax, lu bon cay wax, mooy tayyib gi mu tudde lool. Mais tayyib baax gën na weesu baax wala bon, gën na koo yaatu. Moo tax ma daal di ko firee lu sell, lu pur. Moo tax Yàlla ne wa hudu ila tayyib min al qawl wa hudu ila siraati al hamid. Yàlla daal ñuy joxe dem leen, wéy leen, jëm leen ci at tayyib min al qawl. Foofu loonu Yàlla digal. Kon xabis min al qawl, Yàlla sunu borom waxuñu daal dafay dem. Yàlla ne wax al kalimu tayyib mooy li yëg ca moom. Man kaan yuridu al izzata fa lillahi izzatu jamia ilayhi yas'adu al kalimu tayyib wal amalu salih yarfa. Yàlla la muy nangu mooy al kalimu tayyib lay yëg ci moom. Kon al kalimu xabis du jëm ci moom, du ko nangu. Yàlla moom digal nañu la ñu war a lekk rek mooy at tayyibaat. Ñu koy déggee ci la mu doon joxoñ banu Israil, al ibra bi ummi lafz. Ay alquran su ñëwee la ñuy jël moom mooy lafz ba la muy tegtale d'une manière générale, ñëpp ñu mën nañ caa dugg, waaye duñu wax rek sabab bi moo li moo tax kon keneen du ca dugg. Yàlla mu ne kulu min at-tayyibaati ma razaqnaakum, lekk leen, lekk leen mbir yi nga xam ne moom mooy mbir yu teey yi, yu sell yi leen Yàlla wërsëgal. Kon lépp loo xam ne nekkut lu teey, nekkut lu sell, lekk ko dafay xaraam. Yàlla li koy généraliser nag sourate Baqara ba tey mu ne yaa ayyuha allazina aw yaa ayyuha nnaas, yaa ayyuha nnaasu kulu mimma fi l ardi xalaalan tayyiba. Lekk leen mbir yu teey yi ci kaw suuf, yéen nit ñi, lekk leen li nekk ci kaw suuf dagan. Dagan nga mooy leen dagan nga da koo aj ci lan nekk lu teey, tayyiba. Mais ci beneen aaya mu ne yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Suñu topp aaya yi ñëw da wan ne Yàlla sunu lépp luy tayyib la daganal, kon la wuteeg tayyib daf ko xaraamal. Yàlla ci suratul Aaraaf moom Yàlla dafa leeral mu leer nañu nag day tudd na la xabiis moom dafa xaraam, lépp luy xabiis rek moom lu mu tuddee kon moom lu bon moom la tayyib fekkee lu baax, lu xabiis mooy lu bon ci moom. Kon lépp lu bon rek dafa xaraam. Na Yàlla moo ci suratul Aaraaf wa yuxillu lahum at-tayyibaat, mooy yonent bi Yàlla yónni, lii mooy mission, mooy rôlam. Yuxillu lahum at-tayyibaat mooy daganal leen mbir yoo xam ne mooy mbir yu teey yi. Wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is, dafa ñëw mu ci firéem, dafa ñëw di leen daganal mbir yu baax yi, di leen tere mbir yu bon yi. Wa yada'u anhum israhum wal aghlal. Yàlla sunu boroom dafa ñëw kon yonent bi dafa ñëw ngir daganal ñu mbir yu teey yi, mooy mbir yu baax yi, tere ñu mbir yu bon. Kon suñu jëlee moom boo xam ci dégginam ni mi déggee tayib mooy lu baax, xabiis mooy contraire tayib. Te Yàlla saa bu ñëwee xabiis rek moom lay def mu nekk parallèle wala bokk opposé li nga xam ne mooy tayib. Qul laa yastawi alxabiisu wa tayib walaw a'jabaka kasratu alxabiis, suratul Maa'ida verset 100. Wa aatul yataama amwaalahum laa tatabaddalu alxabiisa bit-tayyib, suratul Nisaa ci ñaareelu aaya ba. Wa mathalu kalimatin xabiisa ka shajaratin xabiisa. Naam, li nga xam ne ba mu leeralee lan mooy shajara boo xam ne tayyiba la, mu leeral shajara xabiisa ci sourate Ibrahim. Kon Yàlla li muy opposé xabiis mooy tayyib, moom fekkee tayyib mooy lu baax, kon Yàlla ñoo woon ci Alquran ne xabiis moom lu bon moom mënta baax, mënta doon lu dagan. Yeneen yi leen tax a jóg mooy dagan ñu lu li nga xam ne mooy tayibaat, li nga xam ne mooy mbir yu baax yi, comme moom ni koy waxee, mooy man mbir yu teey yi laay wax, mbir yu sell yi mu daganal ñu ko, mbir yu bon ñu daal di koy tere. Kon bépp mbir bam ne mbir mi bon baaxut, mbir dafa bon, loolu Alxuraan daf koo tere. Léegi nag mu des mbir boo xam ne dafa làmboog lu bon ak lu baax, la nga xam ne Alxuraan moom lay tere wala sunna di ko tere ca lu bon ak lu baax, mooy day xool la nga xam moo gën a moo ëpp ca mbir ma. Su fekkee la ëpp ca mbir ma mooy lu bon, mooy lu teewut, mooy lu sellut, mu xaraamal ko. Su fekkee lu ëpp ca mbir ma mooy lu baax, mooy lor ya moo gën a féete ndaw, mu daganal ko. Mooy lislaam la muy daganal day doon imma day doon lu baax lu maxat wala boog lu teey lu sell loo xam ne Des fois wax lu baax parce que day duggaale ci, mën ko ci dégg, waaye nekkut moom mooy kase kase lu baax mun, c'est plus général. Lépp loo xam ne dafa am njëriñ la moo ëpp lor la. Lépp loo xam ne njëriñ la ca nekk mooy dafa tey nekk lu baax ba pare njëriñ la ëpp lor la, loolu lislaam da koy daganal. Wala lépp loo xam ne njëriñ kase la, lépp loo xam ne lor la mu ëpp njëriñ li, donte am na njëriñ, lislaam daf koy tere. Kon waxam ñu wax naan lislaam yenn saa yi nit dafa bëgg ak wax nit ñi ne kon donte sax ne dañoo gis ne li nga xam ne mooy masturbation du dañuy wax ne baaxut, loolu mun tamu xaram, day fen. Lépp loo xam ne jamono jii nii sax lislaam tudd ko, ñu dem ba daal di gis ne lii dafa bokk ci lor nit ñi, nga xam ne lii dafay lore, nga xam ne lii di lay lore, lislaam da koy xaraamal. Lislaam tuddul fenn drogué wu, amul fukk lislaam tudde loolu, mën nañu day dugg ci terme ci xamar. Dorog li tax ñu koy tere nekkul sa jëmmi rek muy mandloo nit, mooy dorog fekkoon sa nu mandiloo kenn, li muy yóbbee nit ñi ci yàq seen santé, loolu amul ci sikki sàkk, lislaam da koy xaraamal. Ndax li muy am te am na njëriñ ju ci nekk, ndax dina permettre nit ki mu daal di yéeg say mu yéeg fàtte ay kii am na benn état bu mu koy jox, lislaam da koy xaraamal ndax lore ga muy lore. Li jamono ji mbir yi nga xam ne lislaam daf koy xaraamal te doog Alxuraan du ko tudd, ndax xam nañ ne lii dafay lore, loolu dudul lu dul jeex la. Moo tax soo ci aju ci alxamr, Yàlla ba ñuy wax ci wàllu sàngara daf ñoo jàngalaale foofu li nga xam ne nan la Yàlla di daganale di xaraamale. Yasalunaka anil xamr, ñu ne laaj ci alxamru la maysir, qul fihima ithmun kabir, fihima ithmun kabir wa manafiu linnaas. Bakkaar bu rëy ci nekk, bakkaar bu rëy mooy lor bu rëy ci nekk ak njëriñ ci jullit ñi. Waaye nag ithmuhuma, lor ko ca nekk, bakkaar bi nekk akbar min nafihima, ba mu làmboog lor, bakkaar lor la, naf gi njëriñ. Kon ba nga xamee ne lor ba ca nekk moom moo raw njëriñ gi, Yàlla daal di koy tere. Yàlla sunu borom terewut xamul lut ne am na, waxut ne dafa amut njëriñ de, am na njëriñ ju nekk, am na mu mën a njëriñ, waaye dafa am lor yu mu làmbool, lor yoogu nag moo ëpp. Moo tax bakkaar ba daal di nekk bakkaar bu rëy, ndax lor ga ci nekk, mu ne lor ga mooy bakkaar boobu noonu. Suñ comparé njariñ bi ak lañ koy fekk ci bakkaar, te loolu dafa dépendre ci bokk na ca waral lor ya muy indi, ndax bokk na ñoom tudd dafay tere nit ñi julli, day indi ay noonoo diggante nit ñi. Loolu yëpp mooy def ne kon mu nekk bàkkaar bu mag boo xam ne la ngay wut ci ay njariñ te mbir ma dafa féete suuf, mu dat koy xaraamal. Léegi dañuy xamante dañuy gis di kon lépp lu ñëwaat ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekkoon moom si yéen sax tudd ko far, ñu gis tam mbir la dafa lamboog lor, lamboog li nga xam ne moom mooy njariñ, ñu gis ne lor la moo ëpp njariñ li, loolu xaraamal ko, dañ koy xaraamal, te xaraamal day dellu ci la Yàlla xaraamal, te Yàlla daf koo xaraamal d'une manière générale. Yàlla su fekkoon daa bëgg a ñëw di tudd lépp, kon alquran ay toni toni ton lay doon, kenn daa mën a, kenn da koy mën a ndiir ci sa giirug dund, àdduna ba mu jug kenn du ko mën a dund. Ñaata mbir mooy ñëwaat di bees loo xam ne alquran du ko tudd, ñu war ci am àtte, nga ne lépp léppay dagan. Kon da ngay gis ne alquran, l'islam diine boo xam ne contradiction moo ci nekk. Da ngay gis kon l'islam day daganal loo xam ne ay lor kese moo ci nekk, lor yu dul jeex, mu xaraama loo xam ne lor la, soo comparé léeg-léeg du sax du ko sax jege. Naka l'islam di ñëwee? L'islam diine joo xam diine ju cohérent dina ñëw di tàqale. L'islam du tàqale ñaari mbir yu bokk, du boole ñaari mbir yu bokkul. L'islam du mën a ñëw daganal loo xam ne dafay indi lor lu bare bare bare, tuuti njëriñ nekk ca ci welbel nga muy xaraamal loo xam ne dafay am lor, waaye lor gam ko xaraamal tolluwul ak lor gee muy daganal sax. Loolu l'islam dina doxee noonu, koo xam ne amoo Qur'an. Kon lii mu jiital lépp da koo jiitaloon rek ngir jéem a chawité, embrouillé nit ñi, mais li muy wax yëpp du tege ci alquran, du tege ci day fenal sunna, tege alquran. Kon fekkoon ne sa alquran ñëwul tudd wala tudd gi du war, mais fekkoon alquran sax jaxoñu ñu mënuñ cee déggee ne mbalu dafa xaram, xatta fekkoon ne sa alquran mënuñ cee déggee Wala sunna sax mënuñ cee déggee ne mballu dafa xaraam, wala ba amut baat buy ñëw ci alquran ne mballu dafa xaraam, wala sax mënuñ cee déggee benn aaya ne mballu dafa xaraam ci boo xam dafay ñëw def allusion directement, wala ñu daal di ñëw ci sunna fekk ñu fa lenn luy tere loolu. Suñu xoolee d'une manière générale, xool alquran, xool la mu doxalee, xool yenn mbir yoo xam da koo xaraamal teg ko ci benn cause, suñu gisee ne cause boo dafay daje ci mballu, ban boroom xel moo naan soo ko xaraamalee da ngaa xaraamal Yàlla xaraamalut? Loolu daf bu mel ni kii ak ñi koy topp. Ànd ak ne alquran am na aaya bi mu tudd aaya la bu leer, wala boog wax mën nañ cee déggee déggéen bu leer boo xam ne nit du ko weddee moom ni ñu ko weddee ci ne alquran xaraamal na li nga xam ne moom mooy mballu. Donte sunna su fekkoon alquran xaraamal ko, sunna da koy xaraamal, amuñu benn problème. Ne sunna bi nekk gu wér rek, ñu xam ne wér na, dañuy xam ne Yàlla sunu borom moo ko wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen lu wax Yàlla ko wàcc. Waaye soo ci alquran rek soo ko seetantale da ngay yëg ci ne mballu mënta doon lu dagan. Yàlla sunu borom suratul almuminuun ci tàmbale bi dane qad aflaha almuminuun, li ñu wax a jullit ñi ñu gëm Yàlla, alladina hum fi salatihim xaashi'uun walladina hum an laghwi mu'ridun walladina hum li zakati faa'iluun walladina hum li furujihim xaafidun. Nee na waaye nee na li tax bu ne aaya bi du ko tegtal, waaye parce que nee na Yàlla def ne ñooñ dañuy sàmm seeni pay. Mu ne kon sàmm pay boobu noonu kon mënut a doon sàmm ko ci keneen, pas yow mënoo sàmm sa pay ci jëm ci yow. Subhanallah, te gis nga dof gi mu dof ci biir alquran, waxi dof yi muy wax fii ni Yàlla sunu boroom suy wax walladina hum li furujihim xaafidun, dafa am ci loo koy sàmm. Sàmm ga mooy lan? Sàmm ko ci bànneexu, ndax liñ koy déggal mooy aaya bi ci topp, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, say soxna ak say jaam li lañuy def ak say pay. La moo tax a jóg ci pay bi lan, ban utilisation la am ci soxna yi? Mooy wut ci bànneex, nekkul jëmmi rek ñu laal ko wala ñu xool ko wala ñu gis ko. Mooy pay bi na nga koy utiliser ci say azwaaj, ci say soxna. Moo Yàlla ne ñi xam dañuy sàmm seeni pay lu dul ci seeni soxna ak seeni jaam. Kon da ngay xam ne kon pay bii nii la ñuy wax ñu sàmm ko ca lan mooy ñoom dañ koy sàmm di ca wut bànneex. Moo tax Yàlla topp tudd pay kase, tuddut yeneen membre yi. Dafa am lu mu jublu fii, mooy pay bii li tax ñu koy lañ koy sàmm lan la, nekkut sàmm ko ci laal ko ci xool ko ci gis ko kese, waaye sàmm lan ci bànneexu ca. Moo tax bu dee seen dañ koy sàmm lan lu dul ci seeni soxna. Sa lu tax tuddut keneen ku dul say soxna? Ah, kon ngay wax ne kon fii sa pay waroo koo sàmm si ñeneen lu dul say soxna, parce que dafa tudd yii, parce que pays d'habitude suñ koy nit ki su koy utiliser, lu koy utiliser mooy pour bànneexu. Li mu koy bànneexu mooy ñu ko Yàlla daganu bànneexu leen, mooy lan? Ay soxnaam ak li nga xam ne mooy ay jàmmam. Mu ne kon ñooñu nag ña nga xam ne kon seen pay ñoo koy sàmm ci bànneexu ca, nga koy dégg mu leer nañ, amul sikki sàkk. Kon nekkul jëmmi bànneexu ci wala boog jëmmi nit ki rek gis nooy sàmmee sa pay ci ak yow, loolu doo xam sa lu mu ko wax. Mu ne kon walladina hum li furujihim xaafidun, ñi xam dañuy sàmm seen pay. Sàmm ga mooy lan? Mooy sàmm ko ci duñ ca wut bànneex lu dul ci ñii, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Koo xam ne yow sa soxna sa pay doo ko wutee lu dul ci sa bànneexu ca, lu dul ci sa soxna, ci sa wala ci say jaam, say jéebéer boog, lu dul ci say jéebéer, waaw ñooñu kenn du leen blâmer. Mu ne faman ibtaga waraa dhalik, déglul baax, mu ne la gis nga bànneex guy au delà de ces deux là, mooy delà soo wutee bànneexu feneen, waraa dhalik, fekkee bànneexu da nga ko wut feneen, mooy sàmm furuuj gi. Su fekkee da nga ko wut feneen, am na looy wuti, xutut sàmm gi ne faman ibtaga. Kon léegi mi ngi naan képp ku wuti, am na looy wuti di ku ko seet, ku ko wuti feneen, looy wuti feneen, ndax da ngay wuti feneen pëy wala ngay wuti mooy lan? Mooy bànneexu pëy bi. Moo tax mu ci jëlbeen mu ne walladina hum li furujihim xaafidun. Fi nga yëg ne kon furuj googu noonu lañ koy sàmm mooy am lu koy seetali, lañ koy seetal darul lu dul bànneex. Mooy nag képp ku wut bànneex ci leneen lu dul te ñu mu tudd nii, te ñeneen ñu mu tudd, fa ulaa'ika humul aaduun, ñoom ñooy transgresseurs yi. Kon loo cay déggee, kon daf koo tënk bànneexu ci sa pay, daf koo tënk ci ñaari mbir, say soxna ak say jéebéer. Kon nit ka mooy mballu comme moom ak ay njawam di branlé wu, kooku ma ngay wut bànneex feneen fu wute fa mu ko war a wuti.
Ay mën nañ ci déggee bu leer nañ ni kon mballu dafa xaram. Mais ay wax yu dof lay wax, wax yoo xam ne jël baatu wolof tekki ko tekki na bu wér, nekk di implication di jël waxi Yàlla di sànni. Kon aaya bii ne aaya bu nit mën a tegtaloo la. Donte fekkoon tegtaluñu aaya bi sax, li ñëw ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day doy ci lu wér. Waaye aaya bi mën nañ ko tegtaloo. Ma lan? Kon waroo wuti feneen bànneex aju ci sa pëy lu dul ci say soxna wala say jéebéer. Faman ibtaga waraa dhalik fa ulaika humul aadun. Zawaaj yi lu bon lépp leen nar a daganal, xataa ci logique am seen moom mun na seetaan pornographie, ndax du la fekk ci alquran wala alquran di tuddee baat pornographie xaraam na. Te moo gën a xam ne lii di mballu bokk na ci li yóbbu nit ñi ci ñuy seetaan ay diine lu diine en fait li mu nekk nii ay caaxaani tappale seytaane kese moo ko inspiré. Subhanallah. Nañ ko laaj ay ñoñom, nañ ko laaj lan mooy àtte l'islam pornographie, mu indi leen ban aay moo tudd pornographie ne dafa xaram. Léegi du ma bett mu ne leen dafa dagan ndax alxuraan tudd ko. Du ma bett mu ne dafa dagan, alxuraan tudd ko. Kon affaire yu salte yu gën a bon waaj na leen ko daganalal. Wallahu almustaan. Xol yi amul benn sikki sàkk ne mballu ci lislaam, ci jullit ñi dafa xaram. Waxuma nag lor yi nga xam ne ñu bari dañ ko ciy tudd, donte médecins yi sax dëppoowuñu ci ay lorom. Yenn saa yi médecin moderne yi wala traditionnel yi wala bokk moderne yi bokk occidentaux yi dañuy faral di ko andil, ñoom dañ koy tagg di ko andil ay njëriñ. Soo gisee ñi nga xam ne ñooy yenn traditionnel yi ñu andi ay lor yu bare bare. Ñun ñu gëm lislaam, donte kenn benn médecin indiwuñu lor, suñu xamee ne Yàlla dafa koo xaraamal, Yàlla dafa koo xaraamal mooy Yàlla da koo xaraamal ci Alxuraan ci sunna. Suñu xamee dafa xaraamal mbir, doy nañu sëkk ngir ñu xam ne mbir moomu noonu, donte ay ñi nit ay nit ngi tudd ay njëriñam, la nekk ci ay loram, la nekk ci ay lor mu ëpp ay njëriñam, moo tax Yàlla daal di koy xaraamal. Wallahu taala aalam.